تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا. تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا. فتاة يا رزاق يا مليك افتح وهب لي وارزقني بكل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. بعد الحمدلة والبسملة، أحييكم تحية مبارك وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما بعد، زرناكم جميعا، لا سيما الرئيس هارون سو والأساتذة وآبائنا الكرام. Ginnaaw loolu, ñu ngi nuyu sunu délégation bi nga xamante ni moom lañu àndal jóge Bambey, sunu mbokk Mouhamed Thiam ak Ousmane Mbeng ak Abdou Diop, Mourtala Diouf, Fallou Sène ak Soxna Fama Darame. Ñoo lañu àndal ci délégation bi jóge Bambey. Li nga xamante ni nag moom la ñuy wax sunu mbokk étudiants yi, di leen ko dëggal, mooy leen lañu njëkk a xam li ñu war mooy na njëkk a xam suñu bopp, ñun arabisants yi, parce que xaala subhanahu wa taala: taarifuni xabla an taabuduni, fa in lam taarifuni fa kayfa taabuduni. Lépp looy def rek, li si jiitu mooy yow nga xam sa bopp bala nga say dem si mbir. Ak lenn tamit, ñu am rêve bi nga xamante ni nii moom dañuy am rêve boo xamante ni ëllëg Sénégal dañu bokk ci ñi koy jiite ak bépp fonction bu mu mën a doon. Ñu bañ a jàpp ni ñun arabisants yi ay nitu jàkk kese lañu ak ay nitu daara kese. Ñu war a boole suñu bopp ci biir. Mu mel ni loolu objectif boobu la Cheikh moo Mame Mor Mourtada Mbacké, loolu moo objectif am ci Jaamiatu Cheikh Ahmad Bamba, parce que gisoon nañ ni étudiant arabophone yëpp daan nay gën di jàng ay arabe ak yooyu, mais moom li mu def ba créer Jaamiatu Cheikh Ahmad Bamba mooy changer stratégie boobu xamante ni moom moo nekk ci xelu étudiant arabe yi. Ba tax na moo tax mu créer ay facultés yoo xamante ni day def wàllum agriculture ak élevage, bu mel ni bi nekk Bambey ak bi nekk Fass Mbao. Mais mu mel ni ñun arabisants yi nag, ñun foofu lenn kese lañ mën a def ni Sëriñ Mame Mor Mourtada moom liggéeyam wàcc na, parce que jàpp nañ ni moom bu doon xaalis ak xaalis du investir ci université, parce que UCAB moom gañewu ci dara. Bu fekkoon tamit tur la ak tur, dafa naa ne surtout Cheikh Ahmad Bamba kooku wutatul tur fenn, te moom ñëpp xam nañ ko international. Ba tax na pour ñu rendre ko hommage nag, foog ñu defal ko loolu noonu, objectif bi nga xamante moom moo ko tax a jóg. Ñun foog ñu am rêve boobu noonu, parce que le grand philosophe Socrate a dit: l'homme le plus pauvre n'est pas celui qui pas de maison, pas de famille, pas de sous dans sa poche, mais celui qui n'a pas de rêve. Il faut ñu xam loolu. Muy ndaw bi nga xamante ni moom moo gën a pauvre ci àdduna, nekkul ki nga xamante ni moom dafa am, dafa ñàkk ay kër wala ay famille wala xaalis, mais ki nga xamante ni mooy amul ak kii, amul rêve ëllëg pour réaliser dara. Ba tax na man damaa jàpp ni ñun ndaw arabisants yi ëllëg ñun ñoo war a yor Sénégal, parce que nekkul ni Sénégal gi langue français kese ñoom ñoo koy jiite wala yooyu. Xam-xam lañ soxla, te xam-xam bu ñu koy xool ci arabisants yi la ëppee. Ba tax na loolu daal laa amoon ci loo xamante ni moom laa nekk wax. Li may wax tamit mooy ñu gën a gëm suñu bopp, ñu gën a gëm suñu bopp avant tout. Wa aqulukum aminu nafsakum xabla an tadxulu fi l amal, fa in lam aminu nafsakum fa kayfa tamliku mahabbatakum. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا. تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي.